Professeur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci Sama Xalaat TV. Professeur, tey garabu daqaar lañ bëggoon a xam ay secret. Voilà, lañ bëggoon xam garabu daqaar.
Waa, daqaar de, Pape, dafa bëri njariñ. Bëri njariñ mooy que ni mag ñi dañ ci daan faj lu bari. Parce que plante la yoo xam ne tamit sa plante c'est kii du toxique sax, li mu bëgg a wax magique, plante mystique la aussi.
Mystique.
Parce que boo xoolee sax, ñun bu ñu nekkee xale daan wax ne ci daqaar yi ci la jinne yi nekk ak yooyu noonu. Donc kon pour wane ne rek loolu problème mu mystique la. Donc daqaar bëri na lu ci mag ñi daan faj. Fruit bi am na njariñ. Doom bi, garab bi am na njariñ, xob yi. Xas bi am na njariñ, reen bi am na njariñ. Mais dañuy njëkkee rek toujours ci xob yi. Xob yi baax na ci tension. Anti hypertension, ñi nga xam dañu amee tension buy yéeg. Baax na ci ñoom. Day protéger aussi foie bi. Ñi nga xam ne amee nañ problème mu foie ak yu demee noonu. Antimicrobienne la aussi. Baax na ci ay microbes yu demee noonu. Ñi nga xamante ni dañuy amee conjonctivité, maanaam wànneen daf leen a yàpp. Bu ñu am xobu daqaar di ko sëlmoo, Yàlla mën na leen cee dimbali. Lu mel ni syphilis, ñoom it bu ñu amee xobu daqaar di ko utiliser, Yàlla mën na leen cee dimbali. Bu dee doom bi moom it baax na, muy doomu daqaar bi. Def naa ci vidéo yi ñu defoon ci diabète, waxoon nañu day wàcce suukar.
Waaw.
Waaye nag waxoon nañu ne ni kenn du ko jàbb, dañ koy teg noonu rek, jël ndox sotti ci.
Da nga koy xooj.
Mu waaw, da nga koy xooj noonu, mais boo ko xoojee doo ko jàmm. Ni mu ci yàbbee noonu nga koy naanee. Mais baax na ci stress aussi, anti stress la. Moom it antioxydant la, mooy ñi nga xamante ni yenn feebar yi am nañ ko, mën nañ ko utiliser, muy lu mel ni cancer ak yu demee noonu. Baax na ci. Baax na tamit ci cholestérol, ñi nga xam ne dañu amee cholestérol. Ñi nga xam ne dañu amee dépression aussi, baax na ci. Daqaar baax na ci, waaw. Baax na si aussi si ñi amee diabète, antidiabétique la. Baax na aussi ci ñi nga xamante ni dañuy amee ay saan ak yu demee noonu. Moom it baax na ci. Ñi nga xam ne dañu amee fatiguement général aussi, baax na si ñoom.
D'accord.
Donc loolu rek boo ci ñëwaatee, Pape, da ngay gis ni war nañ ko mën a def boisson di ko jaay.
Waaw, jus.
Jus. Boo ko defoon boisson di ko jaay rek, donc yooyu yëpp di nga am, dina la fay mën a fajaaleel yu bari. Reen bi wax nañ ne baax na ci impuissance sexuelle, ñi nga xam ne dañuy amee éjaculation précoce, wala bu ñuy sëy duñ yëg seen bopp ak yu demee noonu. Donc reen bi tamit baax na ci ñi nga xamante ni dañu amee rhumatisme, muy tànk yuy metti. Donc surtout bu boo ko boolee garabu yiir, baax na ci.
D'accord.
Donc xas bi ci la ñuy ñëw. Xasu daqaar. Mag ñi daan nañu wax ne àkkitu daqaar mooy xas bi nekk ci kaw ba wow.
Waaw.
Nga xas ko, nga àkki ko noonu.
Nga xam da ngay laal sa loxo rek mu deñ.
Mu deñ.
Du soxla jël paaka.
Waaw, loolu baax na ci lu bëri. Baax na ci tànk yu néew yi, boo ko defee poudre boole ko karité di ko ci diw. Tànk yu néew yi baax na ci. Ñi nga xam dañoo lekk lu am mel posan wala yu demee noonu, wala lekk gu bon daal, nga bëgg mu deñ, moom it baax na ci. Waaw, muy àkki daqaar boobu. Li mën a faj dafa bëri. Bu fekkente ni nit ki dafa am intoxication alimentaire tamit, bu koy utiliser Yàlla mën na ko ci saafara. Su fekkente ni tamit nit ki dafa amee lu mel ni drépano, moom it bu koy utiliser lu mel ni daqaar boobu boole ko lu mel ni fayaar ak wen, Yàlla mën na ko ci saafara. Donc kon da ngay gis ni bëri na lu mën, Pape, moom daqaar. Muy xob bi, muy reen bi, muy xas bi, muy kii bi nu mu tuddati, doom bi, ñam bi. Donc kon yooyu yëpp nag boo ko amee, Yàlla mën na la saafara ci liñ fi wax noonu ci daqaar.
Yaakaar naa loolu c'est bien. Léegi utilisation bi, xob yi nan lañ koy utiliser? Bu dee daqaar ci moom wax nga moom di kii am si xooj bi wala def ay jus ak yooyu, mais xob bi ak xas bi.
Xas bi ak
reen bi. Benn bu si nekk nan la ko nit ki mën a préparer?
Bu dee reen bi ak xas bi moom, da nga koy baxal, di ko naan lu toll ak demi kaas baax na. Mais bu dee xob yi, en général xob yi moom nangu na jàmb ko noonu di ko naan. Bu fekkee da nga koy naan, bu la nga def ko infusion, maanaam jël ndox sotti ci di ko naan.
Waaw.
Mais bu fekkente ni tamit ci wàllu bët la, ñi nga xamante ne seen bët yi day néew yi, wala muy paupières yi nii fii di néew yi lu bëri noonu, mel ni luy sadd. Soo amee xob yi, su boobaa da koy baxal. Bu ko baxalee ba pare, jël ndox moom di ko sëlmoo. Moom it dina ko deñ. Su fekkente ni ñi nga xamante ne wànneen daf leen a sonal en général, bu ñu amee xob bi tamit, mën nañ ko, xob bu tooy, mën nañ ko dëbb ba mu mel ni roof noonu.
Def ko ci benn morceau bu set, nal ko di ko toqal ci bët yi. Loolu baax na ci ñi nga xamante ni dañoo am wànnent wu leen di sonal. Mais toujours nag li ñuy wax rek, luy dem ci bët moom duñ ko conseillé kenn. Dañ ciy wax noonu rek, mais dañuy wax nit ki ne dem ci ophtalmologue yi ñu xoolal ko waaw.
Waaw.
Donc en général daal moo gën, bët moom dafa sensible dafa mu ëpp moo tax.
D'accord.
Incha Allah.
Loolu yaakaar naa leer na ko, professeur. Kon duñ def lu remercier la. Wala xam naa di jox rendez-vous ñi ñuy suivre. Ba léegi tam ñuy fàttali ñi nga xamante ni peut-être dañ lay soxla pour jël rendez-vous. Numéro bi moo nekk suuf écran bi, ñuy bàyyi xel nag, mais pour rendez-vous la. Xam naa li ñu koy fàttali bëri na, mais Voilà, comme il faut ñuy fàttali rek tamit, parce que doomu aadama noonu la bindoo.
bëri na waaye dara. Noonu la bindoo.
Il faut ñun ñi suñu bopp sax dañuy war a def dara, il faut ñu fàttali ñu ko. Kon il faut ñuy fàttali gars yi tamit.
Fàttali, waaw.
Voilà, ak abonnement yi tamit ngeen koy bañ a fàtte, ak di partager surtout.
Surtout.
Vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci chaîne bi, ngeen koy partager, ñeneen mën si jot ñoo xam ni.
Abonnement yi kay bu ci kanamee bu gaañ abonné wul la ñu dañuy grève rek. Bàyyi.
Toog 6 mois bañ a dugal vidéo.
6 mois Bañ a def vidéo, bañ abonné, ñu doog commencé continuer.
Ba mu bañ gis man mot 100 000 abonné.
100 abonné.
Ñu soog a continuer.
Continuer, waaw kay.
Waaw, loolu de xalaat la.
Da ciy baax.
D'accord, kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, merci.
Ci vidéo yi, di jox rendez-vous ñi ñuy seetaan ba vidéo bi ñëw, incha Allah.
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.